Yegg si nañ ci njeextalu xibaaru suba si daanaka. Seydina Omar Ba, ñu ngi lay nuyu.
Maa lay fay, Abdoulaye.
Naka suba si?
Alhamdulilah.
Naka yitte yeeg yu tey?
Te si rek.
Ah, en tout cas ñu ngi lay ñaanal jàmm ju sax dàkk, wér-gu-yaram gu sax dàkk Ak gudd fan, ndax yaa ngi anniversaire yooyu da ci am solo.
Di la ko di la ko ñaanal yow itam. Xam nga Ablaye. Bilaay dama koy fàtte.
Ah, yaa ngi tàmbalee naax nag, yaa ngi tàmbalee naax.
Bilaay dama koy fàtte, man des fois nit ñi ma koy fàttali sax.
Waaw, démb daal laa ko xool ci Facebook bi.
Waaw, man de dama koy fàtte sax.
Ma ne ko ah, Seydina de, xam naa ne boo xëyee daal nga xoolaat sa carte d'identité, am na ci solo.
Bilaay dama koy fàtte. Xam nga léeg-léeg man des fois nit ñi ma koy jékki-jékki sax naa ma: "Seydina, yow sa anniversaire tey la ko."
Waaw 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 waaw
Mais j'avoue que dama koy fàtte. Sama xel sax du ci ne. Parce que man des fois damay bëgg di wàññi sumay at. Waaw, dama koy bëgg di wàññi.
Mosuma gis fa ngay xoolee sa carte d'identité.
Parce que xam nga lu tax, Abdoulaye? Parce que dama gis ne bés bu xas a dem rek, bés bu bés dem na.
Dem na.
Te at mu xas a dem rek, at moomu lay dem na.
Dem na.
Te da lay wóor ne at yi lu muy gën di sori, lu muy gën di bari rek, say dee di sa say jege bàmmeel di gën a di gën a jege aussi quoi.
Waaw, soreet. Waaw, gën a jege.
Moo tax en général sax des fois bu yegsee li ci bari dama koy faral di woor. Damay faral di woor bés bi.
Am na ci solo.
Sante ko Yàlla moom mi nga xam ne nii.
Yokkute la. Yokkute la.
Parce que moom lay faral di wax, ma ne ko bu fekkente ne Yàlla may na la nga fekkee bés bi, bilaay bu ma ko fàttaliku woon kon tey dama doon um koor.
Waaw waaw Waaw, da di cee génn ndeysaan.
Mais sama xel da cee génn honnêtement. Mais ba lekk si suba ba léegi lekk gu ma.
Après nga dabu ko incha
Yéene wu ma ko nag, moo tax quoi. Mais j'avoue que sama xel ci génnoon. Mais yi passé yëpp dama ko daan woor. Parce que man dama jàpp ne bu Yàlla mayee nga am, Yàlla may la nga fekkee.
Waaw, allahu akbar.
Nga am ñoo xam ne nii daanaka yéen a maasandoo woon, yéen a juddandoo woon ci benn koñ. Ngeen fowandoo, tey ji Yàlla def li yóbbu na leen. Des fois nga nekk ak sa collègue boo xam yéen doon liggéeyandoo, tey ji nekkatu fi.
Waaw waaw
Wala tey ji gàllankooru na wala feebar dal na ko. Yow Yàlla may la gudd fan ba nga fekkee waat ko.
Amin, amin.
Man gisuma ne bés boobule bésu fête la. Man gisuma ko. Gisuma ko. Moo tax sama soxna Bu moo tax sama soxna bu waxee ne dañuy jënd cadeau ak ñoom seen, ma ne ko non, bu fekkee da ngay jënd cadeau kooku fête la.
Ñaan ak sant.
Te man bés bii du bésu fête ci man, mais bésu sant la.
Sant ak ñaan.
Te na ma mën a sant Yàlla lenn la rek, mooy wooral ko bés bi.
Am na ci solo.
Delloo ko ko njukkal. Le fait que mu may ma fekke déwén.
Waaw.
Di ko ñaan aussi mu fekke ay
Amin, amin waaye amin, am na ci solo.
Man noonu lay feete anniversaire.
Yàlla may la gudd fan.
Moo tax honnêtement yaa ma ko fàttali.
Am na ci solo.
Mais j'avoue que bu ma ko fanaanoo woon kon.
Jërëjëf, nga dem ba dégg góor gi Seydina Omar Ba.
Ak yow it, ak yow it, ah, ñu dem ba dégg góor Ablaye Bopp.
Góor gi Ablaye Bopp, ma ngay seeti góor gi Seydina Omar Ba.
Góor gi Ablaye Bopp.
Am na ci solo, jërëjëf Seydina Omar Ba.
Ci Ablaye.
Am na ci solo, Seydina.
Yow daal mooy waaja, yow daal yow sant la, gërëm la daal.
Amin, kilifa gi, amin.
Macha Allah.
Ñoo ko bokk. Léppay baax.
Ku baax nga nag, ku baax nga Ku baax nga, Yàlla Yàlla fay la.
Léppay baax. Léppay baax ba. Jërëjëf, amin ba, ñu bokk.
Yàlla taxawu la.
Tey actualité baa ngi noonu tege. Mame Boye Diao moom bana njiitu réew mi Macky Sall, fas yéene doon candidat ci élection présidentielle yu 2024 ak la ca toftalu ci dogal gannaaw bu mu xamle ne candidat la.
Waa Ablaye. Ah, li ma ci rek mooy anniversaire bi te bëggu moon.
Waaw.
Anniversaire bi bëggu moon di sànni xeer.
Waaw, xanaa nga cof rek, cof rek.
Actualité oblige.
Actualité bi mënut a ñàkk.
Mais gis nga Abdoulaye, man je me pose la question. Moom mii di Mame Boye Diao. Lu mu doon xaar ba président Macky Sall di ko limogé?
Ah, wartoon a xaar.
Ko woon xaar. Parce que li nga xam ne ni Abdou Aly Ngouille Ndiaye def na ko, moom loolu la waroon def.
Waaw waaw.
Parce que président Macky Sall dafa choisir candidat am. Kon bu choisir candidat moom, yéen ñi nga xam ne yéen a topp ci ginnaaw président Macky Sall, da ngeen war a ànd ak moom ci candidature bu mu signé. Mais le fait que nga def leneen rek, c'est parce que yaa ngi commencé opposer président Macky Sall. Te nag lépp loo xam ne ndombal tànk nga te nga am ko ci président Macky Sall, moom moo la ko jox. Kon lu yëwee nit ki bu fekkente ne da nga nekk moom ci biir kër gi, te wolof yi dañuy ne waxtaan na neex borom kër. Borom kër jël na décision, nga ne da nga koy défier. Kon li yëwén mooy que da ngay naan borom kër ga kat lépp loo xam ne ndombal tànk woon te nga jox ma ko, delloowaat naa la ko. Léegi su ko defee nga samp sa ndënd. Moo tax man rafetlu ma li tax moom Mame Boye Diao dem bay déclarer candidature am te fekk na mu ngi ak poste bi.
Mooy poste.
Kon la mu waroon def d'abord mooy avant moo déclarer sa candidature mu tekki ndombal tànkam benn. Ñaareel bi aussi, moom Mame Boye Diao bu waxee ne dafay samp ndëndam, fas yéene bokk ci élection présidentielle yi di ñëw. Bëgg naa xam moom Mame Boye Diao bu demee bay campagne, ban programme lay jaay population bi. Dañ ko wax.
Waaw waaw.
Parce que aussi, quoi qu'on dise tamit, Président Macky Sall, bu fekkente ne liggéey na, ñoom comptable lañ ci. Bu fekkente ne aussi liggéeyul, ñoom comptable lañ ci. Kon mënuma comprendre à 6 mois ou bien à 3 mois des élections nga ànd ak nit ki, nga xëy ne da nga koy bàyyi. Man loolu gisuma loolu. Kon tey jii moom Mame Boye Diao, bu fekkente dem na ne dafa fas yéene di campagne ji, lan la fas yéene teg ci kanamu askan wi?
Est-ce que amutoon lu mu jotoon a toog di xaar?
Amul, ndax amul lu ma non Ablaye, gis nga amu tax. Gis nga ñoom ñëpp ba wax coalition Benno Bokk Yaakaar dajee wax ne jox nañu carte blanche président Macky Sall pour que mu tànnal ni ñoom ñu ngi fi toog.
Waaw waaw waaw.
Te ñoom ñi nga xam ni ñoom ñoo nekk biir APR, ki leen représenté ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar mooy président Macky Sall. Te waa coalition Benno Bokk Yaakaar ba ñu joxe carte blanche président Macky Sall, Macky Sall dafa ne kan moo bëgg a nekk candidat, ñoom ñëpp kenn ku ne samp sa ndënd.
Waay.
Te boo xoolee ñi samp seen ndënd yëpp, daanaka wax ba APR lañu. Léegi nag ndem compétition amu fa, président moo war a tànn. Président Macky Sall bu fekkente ne tànn na Amadou Ba, dañu war a doon ay gentleman ñoom. Dañu war a doon ay sportif, dañu war a doon ay démocrate, woo Amadou Ba félicité ko.
Nangu.
Mais dañu waroon poser wu la question tey jii, bu fekkente ñoom la ñuy tànn ñoom, Amadou Ba am position bu ni mel ci ñoom. Su fekkente ne Abdoulaye Daouda Diallo lañ tànn moom, Amadou Ba am position bu, est-ce que rafet na? Kon ñoom li ñu waroon def d'abord, bu fekkente ne ay gentleman lañu, bu fekkoon ay sportif lañu, dañu waroon woo Amadou Ba félicité ko, xamal ko ne ko nag bés ni ki tey ñu ngi lay jàppale. Xamul tax? Parce que ñàkk fayda weesuwul nga nekk ab responsable politique di yëngatu ci wàllu politique, am sa base politique, nga gunge nit ki ba ayam jeex, mu war a fégal, nga woo ko bu mu ñëw ne ko kat yow tànnal ñu. Foofu la ñuy échec.
Waaw, ndax Macky ne woon na bokkatu.
Kon waratuñu fee nekk Kon waratuñu fee nekk di ñu kii. Léegi nag man Ablaye, man li ma amal solo du ay Mame Boye Diao, du ay Aly Ngouille Ndiaye, du ay Massamba, du ay Mapaté, du ay Mademba, du loolu moo ñu amal solo Ablaye.
Waaw.
Xam nga lan moo amal solo ñun? Te ma ciy woo suñu presse bi.
Waaw, surtout ça.
Ablaye, des fois bu may def revue de titre, damay forcer rek moo tax ma di ko def.
Waaw, lépp a nuroo.
Mais da ngay sentir ne ñun suñu presse bi liggéeyuñu quoi. Ci ñu ma ko mën a wax.
Yéeme na.
C'est-à-dire que ñoom fu mu gën a yombee rek la ñu ko bëgg a poser, joxe quoi.
Oui.
Mais candidature Mame Boye Diao kan la intéressé? Candidature Amadou Ba kan la intéressé?
Oui.
Candidature Aly Ngouille Ndiaye kan la intéressé? Ñun xam lu ñu bëgg, ñun wax ñu ko ñun. Mooy ñi nga xam ne nii ñoom ñoo taxaw ne dañu bëgg a jiite Sénégal, mais ñan la ñu?
Ñoom, waaw, ñoom ñooy ñaan. Waaw, kan ak kan, sa jaar-jaar ak sa moomeel ak sa alal nu mu toll.
Mais nañ ñu ko wax, Xam man xam nga lu tax ma wax la? Parce que bu ñu nee Amadou Ba fonctionnaire milliardaire,
Waaw waaw waaw.
te mu wóor ne yow en tant que fonctionnaire yoon daf laa tere nga def beneen liggéey bu parallèle.
Oui.
Sa salaire kese boo ci yemee, est-ce que war nga cee doon milliardaire?
Munta ne.
Amadou Ba lan la def ba nekk milliardaire? Mais duñu posé question boobu. Mame Boye Diao mi nga xam te bu ñu ko xamee, c'est grâce à Macky Sall. Te bu ñu ko xamee tamit ci 2 at yii la. Mame Boye Diao moom nga tey jii boo waxee ñu naan moom mooy waay xale xaalis, moom mooy ki tàlli ki, moom mooy ku yëwén ki. Mais Mame Boye Diao duñu xool moom alal ji muy joxe bi fan la ko jëlee. Aly Ngouille Ndiaye bi ñu ne tey jii milliardaire la, mais Aly Ngouille Ndiaye duñu wax ne moom fan la jëlee ay milliards am.
Waaw, lu mat a
Mais lan moo tax ñoom du ñu yee population bi, ñun suñu presse bi?
Lu mat a saytu.
Mais bu ñu jaay ay candidat, xam lu ñu bëgg ba dañu bëgg ñoo ñu wax ñu ñun.
Waaw, ña ñuy fal ñooñu.
Ñi fi nekk tey ñu war leen a fal, ñoom ñan lañu? Su ko defee ñun population bi ñu ma am benn idée ci ñi ñu war a fal ëllëg.
Waaw, surtout ça.
Parce que mëntuñu fay fal ay bukki yuy sàngoo deru bëy.
Waaw.
Non, nañu wax dëgg Ablaye. Mais presse bi des fois man damay sidéré wu quoi.
Oui.
Chaque jour nga fësal Amadou Ba, chaque jour nga fësal Mame Boye Diao, chaque jour nga fësal Aly Ngouille Ndiaye, mais ces gens là du ñu intéressé wuñ ñu. Ñun li ñu intéressé mooy ngeen wax ñu candidat yi nga xam ne nii ñoom ñoo taxaw pour briguer Sénégalais yi, briguer citoyen Sénégalais yi, mais ñoom ñoo ñan?
Ñoom ñooy ñan? Ñu xàmmee leen ba noppi.
Mais loolu
Ci fànn yu bari nag.
Ñu xam ne Mais naka nga mën a nekkee fonctionnaire, nekk milliardaire, ba noppi nga wëlbatiku naan ñu da nga bëgg Sénégal?
Ci fànn yu bëree bëri. Oui. Yéeme na, yéeme na lool. Xam na nag.
Ablaye, fan la jëm?
Dama xamul kañ lañ ci fal.
Mais non, nañ wax dëgg quoi.
Kañ lañ ci fal moom a jaaxal.
Yow 12 ans ci ginnaaw kenn xamu la. 12 ans ci ginnaaw kenn xamu la.
Kenn xamul la waay.
Ah, yow ci biir 12 ans yi am milliardaire nga, mais dooñu wax ci milliardaire foo ko jëlee.
Foo ko jëlee waay. Lu mat a càmbar la ci candidat yi, Seydina Omar Ba.
Même problème bi posé woon naa ko en 2011. Ba ñuy naan Macky, nu ñu ko waxatee sax?
Wade.
Moustapha Niass.
Moustapha Niass ak.
Ak kii. Mais dama ne il faut que gars yi dañuy poser la question, mais ñi ñan lañu?
Waay.
Mais Macky Sall mi ñu actuellement les milliardaires la.
Ñu naan Ablaye Wade da ko may fonds taïwanais. Ablaye Wade bi kii daal di koy daal di weddi fonds taïwanais yi. Ci koo xam ne yaa ngi nekkoon fii di louer, nga jékki-jékki doon am milliardaire. Est-ce que ñu posé wu la question, mais ki kan la? Est-ce que war nañ ko dénk réew? Mais nga jël ñu daal ñu jaay benn profil. Ñu jël ko daal di koy fal, ñu dem ba ci biir ko am mbetteel ci moom. C'est que loolu moo fa war a jeex. Presse bi dañu war nekk ay presse yu averti, ay journalistes yu averti.
Tout à fait, oui.
Ba ñu topp rek xool ci tintamarre bi. Mais nañ ñu xóotal, c'est-à-dire que seen liggéey dañuy wax ñun sénégalais yi.
gas ba mu xóot,
En tout cas Seydina Omar, man ci ay taxaw.
Waay.
Xaw ma ndax ñu ngi déglu Walfadjri wala duñ ko déglu, wala ñu ngi seetaan Walfadjri, duñ ko seetaan. Waaye du ñu nangu benn presse, wala du ñu nangu kenn dañuy jaay ay bukki, du ma ko nangu.
Waaw, ñoo xamante ne
Dootuma nangu ñuy jaay ay bukki yu sangoo deru béy.
Lu Yàlla xam rek doy
Dañu wax dëgg quand même. Il faut que ñoom ñu gëstul, ñu xamal ñu ñii ñooy ñan.
Tout à fait.
Est-ce que kii ku baax la? Est-ce que kii ku yéwén la? Est-ce que kii ku loxoom set na?
Waaw.
Est-ce que kii tey ji sénégalais yi bu fekkente ne tànn nañ ko, dana doon bàyyi falu sénégalais yi?
Est-ce que fonk na réew? Tout à fait.
Loolu la ñuy xaar tey. Mais bëggatuñu ay président la yoo xam ne dañ fi nekk pour ay lobby. Lu ñu am yóbbul ko ay sëriñ, lu ñu am yóbbul ko ay tubaab, lu ñu am yóbbul ko ay homme d'affaires, bàyyi ñun population bi ñuy souffrir ñun. Mais dafa doy.
Jërëjëf. Jërëjëf Seydina, kon doy na ñu yemale fi xibaar yi.
Dafa doy.
Waaw.
Dañu bëgg suñuy milliards yi leen di jox ñoom, ñun population bi ñu ci gis suñu bopp. Mais pas ñu bëgg jël ko daal di ko yemal ci ay lobby.
Waaw, surtout ça, surtout ça.
Sénégalais ñoo bëgg gis seen bopp seen état.
Waaw, surtout.
Seen milliards Sénégal da cee bëgg seen bopp. Te loolu pour mu am, il faut que ñun presse bi ñu jaay leen ñenn façon nit lañ am.
Waaw, ma nga ko am nañ ci responsabilité bu mag a mag.
Mais bu ñu Ay nit ñoo xam ne Ngeen baal ma ci waxee ni.
Jërëjëf Seydina Omar Ba, Ñu ngi lay jaajëfal ci kóolute geek ànd beeg Walfadjri. Xam naa ñu yendoog jàmm ak programme baatu askan wi, mais yokkute la, yokkute la.
Maa
Jërëjëf, jërëjëf, rafetati na. Adama Ndiaye, ñu ngi lay jaajëfal. Bu nes ki see Bijou Thiam Daf ci douceur matinale.